Mooy li ma la wax.
Loolu leer na. Non, dama lay wax, non, dama ne.
Waaw.
Fu ma amul fu ma Non, dama lay expliqué, dama ne pour wax la ne loolu amul.
Léegi finalement Youssou, nangu nga li ma la expliqué.
Man, j'ai fait 10 ans avec Wally. 10 ans. Kañ la ñu woor? Mois de mars. Février maak Wally ñu ngi Paris.
D'accord naa loolu.
Vrai ou faux?
Dëgg la.
Wally album.
Mais li am ba muy am yàggul de, ci ni ñu ko déggee.
Déggoo li ma la xanaa, album international Wally day génn dans si peu de mois. Li ma ci xam, kuy yeewoo Faramareen xamu ko.
Yaa ma woo téléphone ni ma: Padros, Wally dafa liggéey. Te dafa am loo xamante ni mi ngi ko war a génne suba. Yow en tant que animateur, dama lay wax la sa liggéey ni nga ko war a defee. Album bi, ça n'a rien à voir ak production yi mu def fii Sénégal. Album international la, mi ngi war a ñëw après. Man loolu boo ma ko waxee.
Ba fii may wax ak yow, ba tey.
Waa, xaaral ma terminer.
Non, dama lay dimbali ba tey jii.
Waaw, xaaral ma Waaw.
Ba tey jii. Amul kuy yeewu di yeewoo Faramareen.
Waaw.
Xam ci lu day ni tarfatal ay ni.
Voilà, xam nga yow dafa am loo xamante ni Youssou, c'est-à-dire ñun ci nuñ ko mën a xalaatee, da nga ko yore. Ba pare dëgg bal bi toog. Mais benn affaire am nga droit wax ko parce que gisatuñ la kër Wally.
Ah.
Ah, ci niñ ko mën a waxee, déglu rek, déglul, déglul, déglul. Youssou, li may wax ni xam na ko.
Korite yàggul.
Déglu, waaw, déglu ma wax la.
Korite kay yàggul.
Léegi voilà.
Añee fa ngay reere, fa ngay Korite léegi, Korite léegi yàgg.
Déedéet.
Mais Youssou, wax nu li xew.
Non, kër Wally juste habité wu ma à dem kër Wally tous les jours. Nit ñi ñoo amul seetlu rek. Événement Wally sax gëj naa ci dem. Ça fait 2 ans événement mag yu Wally di def ci àll bi yëpp dew ma. Ça fait 2 ans je pars très rarement au soir, très rarement, parce que mooy li ma la wax, Padros, léegi kilifa laa te nag wax fa dëgg Yàlla, li ma daj ci aar ak coono gi ma ci daj, dama toll ci jàngale ko.
Mais financièrement yaa ngi gis sa bopp ci, gis nga sa bopp ci biir.
Déggoo li ma la xanaa, Wally bul tax ma génn ñu may koj.
Non, wax ma rek.
Naan ma Naan ma sédd ma, ku ma laaj cër laay bañ.
Wax ma rek.
Mais Wally, ku la ne am naa ko Wally problème parce que xaalis la, xamul Wally tey sos.
Très bien, donc dañu bëgg mu leer quoi.
Non, problème, déggoo li ma la, Wally amul ak problème xaalis ak.
Xam nga yow tey boo defee sortie nga wax junju dëgg bal bi. Astu def sortie bu wax junju dëgg bal bi. Man ma def sortie nga wax junju dëgg bal bi. Bu yàggee rek Sénégal dina ni ñii am na lu ñu nëbb.
Non, Sénégalais problème amul Wally amul xaalis, problème mu xaalis Yàlla bind.
Dama bëgg comme ni nga ko waxee nga ni Wally Très bien. Am nga considération biir Faramareen.
Waaye yow tamit nag, man maay Faramareen, Padros.
Kon jeex na.
Man maay Faramareen.
Jeex na, d'accord.
Waaye dama am
da nga def pause pour nekk ci sa enjoy sa yëfi bopp.
Dama am yu ma yanu. Xam nga, est-ce que xam nga Wally liggéeyam dafa metti, Padros. Wally bu ñu waree def dara, Youssou, li laa bëgg ñu def, mën nañu koy defee nii lañ koy defee, ok, day dem tëddi. Ah, man ma dem sama kër nelaw tuuti, yeewu, balaa yeewu ma lijjanti loolu.
D'accord, waxtaan nga ci ak moom bi ngay retiré wu ci biir Faramareen? Waxtaan nga ak moom?
Bien sûr, bien sûr.
Lu mu la wax?
Non, du retiré wu. Xam nga Padros, Sénégalais yi mooy li ma la wax, lii xew yëpp ci seen xel yi lay xewee.
Parce que yaa ko ci dugal.
Non, déet, dugaluma ko ci de. Li ma wax leer na. Li ma wax Waa, Sénégalais moo yaakaar ni pour nga génn ci mbir ak ñenn naa du Sénégalais yëpp.
Xam nga boo defee sortie.
Ah, man damay am lu may def, ñu ne li tax nga koy def. Dafa am lu may def, ñu ne kon problème am na, mais problème amul. Wax problème amoon xanaa du ma wax ba pare dugg kër Wally mu di ma ree, ma koy ree.
Mais naka nga gisee yow nga wax même pas ay quelques jours, Ameth Thiou génn wax les mêmes propos.
Waaw, tombé waral ay gaaf. Ameth Thiou ba léegi waxul dara, nit ñi ko
Ameth Thiou ba mu waxee loolu léegi.
Mais Ameth Thiou lu mu wax?
Dama ko mere ci moom.
Kontaanuma Waaw, Wally mooy kan ba nit bu kontaanul ci moom du ko wax.
Mais est-ce que mënu ko woon ni ko kontaanuma ci yow?
Ma ne ak lu mën a am yoonu kenn new ci.
Non, yoonu kenn nekk, xam nga li ci nekk.
Non.
Xam nga kañ la ci yoonu kenn nekk. Bi mu toogee publiquement wax ko ci la public bi jël seen wàll aussi.
Dafa naa Sénégalais la Yàlla may lay. Sénégalais dafa mën a lay, lu mu bëgg lay layal ko. Sénégalais yi bu ñu bëggee Wally, man mii maa leen raw, Ameth Thiou leen raw. Parce que ñoom ci bëgg Wally la ñu yem. Ñun dañu bëgg Wally di ko di daj ay coono ci Wally, kon duñ seen moroom. Ñoo leen gën a bëgg Wally foofu. Bu ñu tegoon ci balance ñu daanal leen ñoom ñëpp. Waane rek leen jàpp ak naa fiq. Ameth Thiou ba tey neewul lii la ma Wally def. Kontaan sama doom, dañoo xam li tax kontaan, dañoo xam ci lan la. Mun na am ci ay woy la, mun na am ci mpecc la, mun na am ci leneen lu ñu séq la. Li tax sénégalais yi bëgg a jël Ameth Thiou.
Ni ku kontaanul ci nit mënoo ko woo te ki nga jege.
Waaye ma ne
Bu doon keneen koo xam te ne yaa jàpp nga ne mënoo gis Waly wala mënoo dégg Waly, mën nga toog wax ko.
Waaye saa su ne nit xëy wa yéen bu demee woon noonu du ngeen toog, émission bi du am.
Émission bi pour leeral la.
Très bien, léegi bu lëndëmul du ngeen leeral yéen.
Waaw, moo li lëndëm nag lañu bëgg a leeral.
Yéen du li ngeen bëgg, yéen a ci ne rek. Mais dama ne la Ameth Thiou ba tey waxul Waly dara. Waly it merewul Ameth Thiou de.
Ah, gis nañ fi benn extrait tontu boo xam te ne mi ngi taxaw ci podium bi.
Yéen Seen xel la rek, yéen a koy xalaat rek.
Ñun tamit lan mooy
Yéen a ko xalaat rek, mais li am ba des mooy il faut que nit ñi xam ne Il faut que nit ñi xam ne
Yéen a ngi ñuy foowee. Youssou.
Ameth Thiou génn wax, Waly wax.
Wa Il faut que nit ñi xam ne Ameth Thiou nit la ku fidèle.
Yéen a ngi nuy foowee.
Fidèle na moom depuis ba léegi naa.
Waly Seck Waly Seck nit la ku mën a tooñ, mën a juum wala mën a def loo xamante ni peut-être teyu ko te mu def ko nit mu naqari nit lu mën a ne la xanaa Waly du nit.
Mais Wally bu tooñee, est-ce que am na ku koy gàgganti?
Waaw, ah, Ameth ngi di ko gàgganti, réew mi dal ci kawam. Yéen lu ngeen bëgg? Kontaan nañu sama doom ñu ne li tax nga ko fiy waxe.
Ñun la moo tax woowoo ko wax ko ko.
Man ne loolu yoonu kenn newu ci.
En tout cas nag.
Ameth ba léegi waxul lu mu kontaanewul.
Mais ku génn ci réseaux sociaux bii wala nga génn ci site internet bi wala nga toog ci plateau bi jàkkaarloog Tuto ak Tuto Padros.
Mais
mu laaj la nga wax. Avis sénégalais yi dinañ ci dugg.
Mais c'est des gens, non, waxuma avis bu mu ci dugg de. Mais avis bi dañu ñëpp dañu attaqué Ameth et il a rien dit.
Voilà, ñëpp dinañ
Baal ma, dogal ma la. 88 628 32 32, le temps Youssou di daaneel, ma jël téléspectateur jox ko 40 000 francs bu mu njogoonu ko nga ni.
40 000 tee nga ko indi ñu yóbbu ko ngéwël.
Non, mais dama bëgg nga yeggale point bi. Léegi kon.
Non, amuñu jotewuñ dara. Ameth Thiou li mu wax, Ameth waxul dara. Nit génn na fi wax Waly raw lii.
Léegi est-ce que Wally bi mu déggee Ameth Thiou nii kontaanuma ci Wally, Wally moom personnellement jël na téléphone am en tant que responsable, en tant que leader, hein, en tant que patron, en tant que frère, en tant que doom, en tant que rakk ci Ameth Thiou, ni ko: Ameth, lan moo tax kontaanoo?
Waaw, non, loolu dina Waly du ko woo sax, dafay dem. Benn problème amul. Ameth ak Waly amuñu benn problème.
Mais boobu ba léegi.
Waaw, mais boobu la.
Wally yëkkatiwul téléphone am woo ko ni ko
Non, xaw ma, je maîtrise wu ma loolu, je sais pas. Je sais pas.
Mais pourquoi médiation amul kon ci diggante bi ku mel ni Non, parce que bu médiation amul ñu yëg ko.
Waaw, ku la wax médiation amul. Si, non, ku la wax médiation amul.
Non, bu amoon ñu yëg ko.
Loolu leen génne ci penc mi, génne na ko ci penc mi, yéegee ko ci penc mi.
Mais Mais Faramareen, il faut ngeen xam ne Faramareen am na lu leen Yàlla may, mais ay problème dafay am, c'est normal, parce que ay nit la yu daje, bokkuñu ndey, bokkuñu bàyyi, bokkuñu yar, dañu daje ci benn bit di ko doxal.
Des fois réer.
Ci rayante lañ dëkk, waaye Yàlla dimbali nañu ba suñuy rayante du génn.
Mais yii génn na de.
Du génn, non, déet, non, génn rayante amul. Génn li génn Ahmed ba tey mun nga ko la waa Ahmed loo kontaanul ci Waly, mu ne la daf ma waroon jox benn yére te joxuma ko, lu ci waay man.
Waxeewul foofu de.
Mais lan la wax?
Ci liggéey bi.
Ahmed mi ngi liggéey.
Waaw.
Mi ngi.
Non, c'est-à-dire man bu ma dégloo man Waaw.
ñi ngi koy fay. Waly amalu ko dara. Li muy wax kenn xamu ko, moom moo ko xam.
Ahmed de xanaa ñëwul fooyee suñu xel naan ay yére rek daal.
Mën naa ne de.
D'accord.
Wala mu war ñu waroon a daje daje wuñu rek, wala mu waroon koo seeti seeti wu ko, yooyu yëpp mën naa ne.
D'accord.
Wala Waly na ko dinaa fa ñëw, demu fa, mu mer. Loolu yëpp mën naa ne. Tournée Amérique bi Ahmed mujjee dem yàggul bi. Te moo jiitu Waly sax dem def publicité bu extraordinaire ci diggante boobu. Mais ñoom li ñu séq ba mer am. Li tax sénégalais yi kay ne Ahmed warut a mere Waly, lii laa mënut a comprendre man. Waly kan ba kenn du ko mere?
Dañ ko war a.
Wala Waly yonent la Yàlla sax léeg-léeg nit xëy neexul sax nga daga dul ñeme wax rek, waaye di nga nag Yàlla ji nag waroon na neexal journée bi.
Wax dëgg Yàlla.
Doom ji nga jur day xëy mere la ne kontaanuma ci yow. Bàyyi yi ñu jur léeg-léeg ñu xëy ñun suñu papa yi ñu ne kontaanuñu ci ñoom. Léegi Ahmed ne kontaanuma ci Waly, réew mi bëgg
Te ki ko wax xamoo ko war a wax, ndaxte loolu nag Ahmed Wally Seck relation yooyu noonu dafa jiitu.
Waaye ma ne c'est C'est des célébrités.
Dafa jiitu.
Ay nit yu célèbre.
Léegi dogguma la foofu.
Seen wax foog mu génn ci mbedd bi.
D'accord, léegi après sénégalais yi dañu gis ni Wally doxalee, c'est-à-dire taxaw sur scène wax loolu war ko woon def en tant que leader.
Non, góob ne Waly Ahmed lay waxal de, non. Waly du tontu kat, Waly melul noonu.
Loolu kan moo ko moom?
Non, mais Waly yàgg na wax di Waly, xam nga il aime parler. Il aime parler.
Maanaam loolu waxtaan la rek.
Waxtaan Waly ñu ko topp bëri na.
bu muy def ak soppeem.
Mun na am sax am na ku génnul te Waly di wax ak moom, kenn xamul. Kenn xamul.
D'accord.
Et ku boot bu ki xaj mbaw la.
Waali moom coow ci Waali miin na ko. Yéen a gaa yi Waali lii yëngulu ko sax, gisuleen ko mi ngi fubalee ko fecc ka way. Ku am problème doo def loolu.